Nga xam ne ñii mënuñu toog, ñii mënuñu taxaw. Loolu moom fu ma dem dama koy wax, ndax lu ma teg bët la, te loolu warloo wuñ ko ak ñoom.
Ban chambre nga nekkoon?
Man 46 laa rentré, def fa 3 jours, après yeggalee ko 49. 49 moom presque fa laa def, fa laa ci koor ga ba léegi fa laa nekk.
Dund nga paquetage, père?
Non, ñam naa ci ñetti.
Mais yow, naka nga amee 60 ans ñu lay paqueté?
Ah non, boo ñëwee, mais condition yi nga fa fekk la.
Waaw, mais.
Donte nag xéewalal nañ ma, ndax imam Jeeju bu Parcelles Assainies, ah moom nanguwul woon ma dugg ci paquetage yi, mais dama doon forcer, ndax moom day bëgg guddi gi yëpp mu fanaane di ko jàng alxuraan ak di ko ñaan, ndax moom it dañ ko doon toppe terroriste ci vidéo boo xam ne Macky Sall moom la defoon rek, moom mu relaté waat loolu, jaaraat foofu mu Macky Sall jaaroon, loolu lañ ko jële. Mais nag danaan ma doo dugg ci paquetage yi, ñu baj mu ne ma tëddal sama place. Bien vrai que xam nga rek chambre 46 néeg yëpp a xaw a xat daal, daf néeg yi fa tane 10 la.
Xawul xat kay, père, daa xat.
Waaw, mu ngi noonu. Mais moom nanguwu ko woon, moom dafa lànk, dafa lànk. Bien vrai que tëdd bi neexul, mais comme man tamit ancien militaire la, condition bu nekk dama ciy préparé wu. Noonu rek la fa demee woon.
Mais lan moo la gën a sa guddi gu njëkk kaso?
Non, defuma dara, ancien militaire la, maanaam bu may dugg te man liir kat laa, sama dund yëpp dama koy liir. Waxuma la paso kaso Rebeuss, mais ay kaso Cameroun ak kaso France ak man yëpp dama koy jël di ci gëstu di xool, ndax liñ naan mag mën naa bàyyi ci réew, ndax lu muy nettali gone yi la, parce que yooyu yëpp dama ko doon xool di xam yan condition la ñuy nekk. Comme naan kon xam naa ne mënul neex, kon xam naa ne mënul neex, parce que privé la de liberté rek, loolu rek dafa metti. Mais defuma dara, dama koy jàppee rek, dama koy dugg ci camp militaire, damay dugg ci camp formation, leneen rek la.
D'accord, xaa ñu jël yow nga ne ñu jël la yow.
Élection yi amul sens, kii gagné xam nañ ko. Kii nañ ko, waaye kii gagné.
Kan mooy Ma kay gagné.
Ki fi Sonko Mooy gagné Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mbi doo man mii mënu maa gagné.
Suñu foo ko teg?
Dem élection, man su ma gagné, bala maa dem dama naan samay mbokk bu ma gagné nañ ma rey.
Ndax loolu?
Barki seen naa Momet, waaye mbi doo mënul gagné këram. Këram, biir këram, bu fekkoon élection yi fa la amee du gagné. Waaw, élection yi amul sens, en différé la, waaw.
Mais am na ñu naan xëdd voté ji, ndogu jubilé. Est-ce que yow?
Moom man ci digg ñàngatang bi laay xaar. 2 heures ñëpp toog, ma génn voté, jubilé, yëngal, soo ko dem toog, waaw.
Mais ça wóolu nga sa bopp de.
Élection yi en différé la, waaye fii candidat amu fi, ay tekkatu xel rek a fi nekk, ay tekkatu xel kese ñoo fi nekk.
Diomaye, est-ce que dina génn?
Ndax Diomaye dina génn? Non, mën na toog noppalu, ñu bàyyi ko mu dal, parce que fi mu toll nii Macky mu bàyyi Diomaye génn moo gën ci moom de. Gàcce gu gàtt nag moo gën gàcce gu gudd. Tey jii mu bàyyi ko mu génn campagne, am lu wàññeeku tuuti moo gën. Mais gis nga bu ko bàyyiwul, passation bi nag na am ngor gu toll ne fulla gu toll ne na ko fi xaar. Su boobaa dina xam lépp dëgg la. Bu mu daw nag, na toog xaar.
Mais am na ñoo xam ne nee nañ Sonko génn ànd ak Diomaye ci benn oto, am na ñoo xam moom attan.
Macky attanu ko.
Nga ne ko?
Loolu Macky attanu ko.
Yow la attan ko.
Xalaatu ko sax.
Attan ko.
Xalaatu ko sax.
Mais image boobu yow loo si wax?
Loolu su ma koy xalaat.
Mais bul joxe de, bul joxe.
Non, damay.
Non, ñiy wàcc liggéey day Ñiy wàcc liggéey day bari.
Non, damay jooy sax.
Ñun loolu ñaanuñu ko Yàlla. Ñun déggoo ma, Sonko moo ñu gënal suñu bopp. Barki Seydina Mohamed, Sonko moo ñun ay patriote 100% lan. Fu ñu wootee dañuy dem, ñun duñ bàyyi mu sedd. Sonko rek la ñuy wax ñun.
Saa moom nee na attanu ñoom ñaar.
Loolu attanu ma ko, attanu ma ko. Damay tëdd di nelaw di ko génn. Sans Limite, da ngeen def liggéey bu am solo. Waaw, da ngeen nekk di man chaque jour yéen laay suivre, Sans Limite laay suivre. 1 million yi dama ko partagé ba mu mat. Waaw, si laa bokk si ñu ko partagé ba mu mat. Di wax na Macky Sall moom le deux comme day dem, xam nañ li muy bañ. Li muy bañ mooy passage de service boobu lay bañ, ndax xam na ne waa ji élection moom amatul, dañ koy gagné. Parce que Amadou Ba moom démb sax meeting bi da ngay xool ni mu demee, benn leaderu APR ñëwul. Nga xam ne gëmuñu ko, ñooñu sax kenn du ko si voteel. Ñi Macky Sall fal ñëpp kenn ñëwu si. Ministre nouveau gouvernement bi kenn ñëwu si. Kon kenn gëmu ko si. Moom daa war a toog xam ne nag sénégalais yi tànn nañ ba pare, te ki ñu tànn mooy Diomaye. 80% lañ bëgg premier tour, incha allahu rabbi xëdd.
Mais am nga yaakaar Diomaye génn tey?
Non, am na si yaakaar bu baax a baax. Di xaar nag gars yi nañ xaar ay surprise yu bëri, à tout moment mën nañ koo gis moog pro. Mais nag buñ sañoon buñ génnee nañ noppalu, ñun ñu nekk si terrain.
Noppal xaj na fi, xaj na fi nga yaakaar.
Démb exemple da ngay xool li nekk akapes te Sonko nekku fa, Diomaye nekku fa. Suñ fa nekkoon ñooñu loolu fan lay xaj.
Mais imagine Sonko ak Diomaye ci benn oto, benn pick-up wala benn kara oto camion rek, yow loolu noo ko gisee?
Non, xam nga temps bi.
Temps nga loolu yow.
Maanaam non, loolu kenn antanu ko. Moo tax xam 21 jours lañ amoon te amatuñ 21 jours. Léegi nag dañ koy jël Sonko ak Diomaye, bu Yàlla dogaloon ñu génn, Dañuy bàyyi ñii di dem raison bi, kii dem raison bi, parce que ñoom ñaar suñu àndee rek musiba day am. Dañuy bàyyi kii dem raison bi, kii dem raison bi ba campagne mat. Waaw, ak koor gi nga Non, GPS yi pare nañ, sympathisants yeeg ñëpp pare nañ.
xam nga gépp nga ko gis.
Patriotes yi ñooy joxe ndog yi, incha Allahu rabbi. Xëdd sax dañ koy joxe.
Xëdd dem voté ji ndogu.
Ndogu sibile amul leneen. Ndogu sibile ak ay finisène. Patriotes yëpp nañ jënd ay finisène, ndax buñ ndogoo ba pare dëkk bi yëpp daa war a xonk cur.
Gars yi neen patriote
Du gis lu xonk. Bu ñëpp taalee finisène nag, dëkk bi dina xonk cur comme démb ak apes ni mu xonkee.
Gars yi nee nañ patriote yi dañuy wax rek, mais ñu si bëri, booy si bëri amuñu sax carte électeur.
Non, xam nga ñu si bëri amuñu carte électeur. Da ngay xool bindu bi ni mu fa demee ren, li bindu musul bindu, te carte électeur yi ñu ngi si préfecture yi. Ousmane Diagne chaque jour ñu koy gis mu ngi partagé si Facebook bi di wax gars yi nañ jëli seen carte d'identité yi. Loolu am na solo, jeunes yëpp am nañ carte d'identité, mais nañ si def pas-pas bi ñu defoon rang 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 di déposé moo gën a métti jëli. Jëli da ngay dem rek ñu vérifier jox la, na ñëpp dem jëli ko. Jour si waa ji xam ne 85% wala 80% la ñuy jël, ndax ñoo ko moom. Sénégalais yi nee nañ waaw ba pare. Lii référendum la, référendum la, oui ak non la. Ñun ñooy oui. Sénégal yëpp d'accord nañ. Lii du élection présidentielle, lii référendum la.
Kon ba ma ëpp oui wala non?
Non, oui bi gagné na bu yàgg. Oui, oui, oui moo tax Sonko dem prison ak Diomaye. Yow xam nga mënoo ne lii nii Diomaye lan la ko jàppee? Post Facebook, post Facebook. Léegi ana terroriste yi ak force occulte yi, ñooñ bàyyi nañ leen. Léegi moom lan la fay def? Waaye day caaxaan rek.
Grand, maa ngi lay nuyu.
Di la ziar, alhamdulilah.
Saa waay, dégg nga lu mu wax, nee na moom attanul Sonko ak Diomaye ci benn oto. Yow?
Non, Macky Sall su ma nee na leen téye garaawul, su ma nee na leen téye garaawul, parce que Sonko duñu gën a gore. Lu tax mu dem prison, lu tax mu dem prison tey, duñu bàyyi ba nga xam ne instant yii 21 jours moo des wala 22 jours moo des, ñi koy nax saaye. Démb lu xew teere ak bes su leen yeddut doo teen yeddati. Sonko ñëwut, Diomaye ñëwut, benn leader ñëwut, teere ak bes fees dell. Te fii amul benn campagne bu ñuy def sa leader ñàkk a ñëw mu mel noonu, amul. Ñun kenn fay ñu ñoo engagé. Te Macky Sall mi taxaw naan nit ñi woor du diñ génn campagne. Maa ngi nii tey damaa woor, te maa ngi nii sur le terrain. Suba dama woor, maa ngi sur le terrain.
Mais baay, naaj tàng na, da nga woor nii, naaj tàng na de. Nga war topp caravane bi.
Waaw, yow La bi tàng, la bi tàng, la bi tàng.
Mais yow xaaral, loo xëddee, loo xëddee?
Xëdduma.
Non mais non.
Damaa jógee terrain ak fes yegg naan ndox tëdd nelaw.
Mais ça, est-ce que lii boo ko toppee ba campagne jeex, mais di nga ko attan nga yaakaar yow xëddoo di bëgg?
Waa li woor di liggéey maçon moo gën a métti fuuf di yëkkati birig. Woor nekk si naaj bi di ambulant di tël tël moo gën a métti fuuf di campagne. Kon nag lam la ma wutee rek woor campagne lan nañu wax lu xel ma nangu.
Kon yow koor gi moom terewul a campagne yow?
Nañ ko def 2 weer campagne, nañ ko def 2 weer.
Pëlu Macky Sall loo wax yow, pëlu Macky Sall loo wax?
Waaw. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu.
Yow da ngaa woor?
Waaw, damaa woor.
Saa loo xëddee?
Mais damaa bëgg wax tukulóor.
Non, loo xëddee ba pare?
Non, man xedduma.
Non mais saa yéen a ngi risqué de. Ba gis ngeen fi ñu taxaw ñun dèjà tamal naag man wooraguma, suba laay woor. Man maa ngi nii dama naaj mi ngi may escanté ni yéen ngeen xëddoo leen di woor.
Non, mais damaa bëgg passage ay lii si tukulóor quoi.
Waaw.
Waaw, mbeɗa salmina onon fof, on calminama, on juurama, surtout wa Fouta. Mi salminima fof inde mum e yettode mum. Bon, Macky Sall mo gandi ña fof no woniri ɗo kadi sirma ene Fouta ara tan wiya neɗɗo ko bandum, neɗɗo ko bandum.